Ndiaye Hélas kat daa wax, Hélas wax de, Hélas moo ne ubbil Malka Ndiaye, Ana Ndiaye lu mu wax.
Yaa dugg foofu de.
Ah, Hélas Moom ah Xaadim Ndiaye ko wax.
Sapoteel, sapoteel.
Alaaj Sàppateel dañoo dugg ci boutique bi da ngaan sàppateel.
No boutique bi publicité yi jàll.
Xaadim Ndiaye ko wax, moo tax doomu ndayam Liiru Jaan wax, doomu ndayam Liiru Jaan wax na leen, wax na leen.
Sapoteel.
Moo Xaadim Ndiaye ndeysaan, nañ ko ñaanal, mu ngi noonu di dem, dégg nga Hélas, ñaanal la sa waa ji.
Ku may ñaanal?
Liiru.
Liiru jaawale.
Àgg na.
Jaawale mbedd yi ma kii yi mu war a jaar. Ci arrivé yi fa la jaar pour bëgg a départ, xam nga loolu.
Daa yàkkamti combat bi.
Ah non non, déedéet.
Non, combat bi la yàkkamti.
Liiru.
Ah.
Non, liiru xanaa gisoo ko.
Xaaral, xaaral.
Arrivé la bëgg a jaar.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Liiru ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Loo ko jotee?
Ñu ngi lay ñaanal comme d'habitude rek, man la soay bu yaa ngi direct Solution TV.
Waaw, soxna bu waaw.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax. Tey la tey, Sénégal a ngi sa ginnaaw, àddina baa ngi sa ginnaaw. Drapeau Sénégal bi ni ñu gisee woon démb nga lonk ko ci sa loos yi, noonu nga koy indiwaatee ci kàttanu borom bi ak ndam.
Amin.
Pare yóbbu ko ci yoon.
Waaw, vraiment bul tiit, bul ragal. Yow Yow jàmm rek ngay am.
Lan laay tiit? Lan laay tiit?
Muy xuloo.
Waaw, lan laay tiit? Lan mooy bul tiit bul ragal? Lan laay tiit?
Waa liiru, déglu rek, yow laay waxal yow te dama laay ñaanal.
Non non, ay bul tiit bul ragal, lan laay tiit laa la wax nii, lan laay tiit?
Ah waa, jàmm jafe na de. Man man liiru boobu ba léegi Man boobu ba léegi ci yow laa nekk di la ñaanal ak di defi pexe yow nga am ndam.
Waaw, fi mu nekk moom jàmm jeex na moom.
Mais loolu kay façon de parler la, maanaam bul tiit bul ragal, façon de parler la.
Waaye yaa ngi ñaan laa wax, li nga waxoon yaa ngi koy def, est-ce que woote nga
Man maa ngi lay ñaanal, yónnee naa ñu lay ñaanal.
Fële? Woote nga fële dëkk fi nga doon wax.
Yàgg na. Yàgg na, insha allahu rabbi.
Xar
Yàgg na.
Amiin amiin, waaw. Nee na ñu ñaan rek, Yàlla baax na.
Non non non, Yàlla baax na, ndam ngay am rek. Alaaji mi ngi lay ñaanal, wax dëgg Yàlla. Sànq sax bi ñuy yéeg moo ni sooy bu tey nuñ mën a def, nañ waxtaan ci liiru jaan, nañ ko ñaanal, nañ ko boole ci émission bi.
Man maa wax loolu.
Wuyul saa Njóogu, wuyul saa Njóogu, tey moom nee na mi ngi lay ñaanal.
Liiru.
Tey nga wax de.
Liiru.
Waaw.
Na nga def?
Sandiogou, ça va, naa def.
Liiru, est-ce que xam nga ni yow danga ñoo bëgg a tooñ?
Sandiogou dama
Ah non, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Drapeau bi nga jël, drapeau sunu drapeau réew bi nga jël gàccoo ko. Liiru, représenté wu Sénégal de.
Ah. Yow yaa ñeme Yàlla, lan mooy
Non, représenté woo ñu. Ñun bu ñuy wut ku ñu représenté, liiru, duñ la jël.
Sénégal nga ne lan?
Bu ñuy wut ku ñu représenté, duñ la jël.
Pourquoi? Du maa ngi ne
Représenté woo ñu.
Gis nga yow da ngaa soxor. Bi ñaanal ma rek soo may ñaanal. Ñaanal ma rek soo may ñaanal.
Liiru, mais waa ji mënu ñaani yombut parce que waa ji man seetaanaat naa ko démb.
Waaye du xeexuma ak kooku waaye.
Ah, kan ngay xeexal ñun kon?
Xeexuma ak kooku.
Waa léegi doo ñu envoyé ki ngay xeexal ñu xàmme ko.
Ak xeexuma ak kooku.
Ah, kan ngay xeexal?
Mi man maa ngi sama hôtel ngoon.
Ah, yaay hôtel boobu loo fa mën a nelaw nelawal. Ni bu ngo Suba, la ilaha illallah.
Xeex bi suba la.
Xeexu samedi.
Looy laay lay la.
Xeexu samedi dana doy waar, liiru. Waa liiru.
Sandiogou tey maa ñaan.
Liiru, man li ma jaaxal mooy yaag Lamine bi ngeen àndee nga jaawale yoon yi, arrivé bi nga bëgg fa jaare.
Kan moo la wax loolu?
Ma seetaan vidéo bi ba noppi nga ne bu Balla Gaye ñëwut doo dem.
Waaw, mi ngi noonu, photo baa ngi bii la.
Liiru, sa vidéo bi moo tas ci dëkk bi, vidéo bi tas ci dëkk bi. Yow xam nga liiru, yow Lamine moo lay sacrifier. Man sacrifier wu ma la de, Lamine moo lay sacrifier te yow Lamine foo jóg woo Lamine.
Non, waaw, non, lii moo li man, non, vraiment. Kan moo la wax man dama ne man su Balla Gaye ñëwul du.
Ah, loolu lañ wax ci vidéo bi de.
Waaw, loolu amul.
Waaw.
Waxoo du am.
Ah.
Ku ko wax waxoo lu am.
Sa Sa teg ko ci micro bi.
Liiru. Liiru, waaw, kon xam naa ni daal fi mu toll nii, ah, xel daal dalut, wax dëgg fa Yàlla.
Soo leen demee soo leen demoo jumaa ngeen.
Yow, est-ce que sa xel dal na? Yow sa xel dal na?
Waaye lan mooy sa xel dal na? Sama xel dal na kay.
Ne ko balaa dugg ci géew bi.
Waaw, ñaanal leen ma soo leen demee jumaa rek,
Li yabluwakum, mu baamtu ko sept fois.
Nee na balaa ngay dugg ci géew bi nga tari tabaaraka ba ci yat luukum.
Li yabluwakum.
Li yat luukum nga daal di koy baamtu. Lii li kon liiru daan na lii munu ko.
Tabaaraka, tabaaraka.
Ba ci li yabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Am na doo tari ko.
Liiru.
Di mbalak fi mu ne nii. Wóor na Yàlla.
Non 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 non, Sa Ndiogou mooy mbalak liiru. Liiru. Sa Ndiogou moo lay mbalak, mais man ak Assane duñu la man dama ni.
Waaw.
Bala ngaa dugg ci biir seen encercle boobu ñuy tëj, lu affaire boobu ñuy tëj.
Allo. Waaw.
Te dañ koy
Da ngay tari tabaaraka ba ci liyabluwakum ayyukum, nga baamu ko sept fois nga dugg. Waa ji waxuma la gis sax, waaye yaram wi day nagam.
Tabaaraka taba waxal ndànk, da nga koy bamte par benn benn, waxal ma dégg.
Léegi boo coupé ak man,
Kii dem ba yegg.
Ah.
Wóorut entraînement
boo coupé ak man, boo coupé ak man nii.
Allo.
Allo liiru.
Ma ne da nga koy bamtu par benn may dégg li ngay wax.
Waaw moo non non, dama lay wax li gën a gaaw, boo coupé ak man.
Réseau bi mooy daw de daa mel ni.
Oh là là, allo liiru. Allo.
Li ngay wax dara laa ci déggul.
Waaw, ma ni liiru, yaa ngi may dégg léegi?
Waaw, waxal.
Waaw, ma ni boo léegi xam nga ni boo amul kaamil, léegi boo demee mën nga télécharge benn kaamil, nga dem ci tabaaraka.
Liiroo kaami.
Léegi nga commencé tabaaraka ba li tabaaraka ngay dem, da ngay dem ci saar.
Ma daal di wax lan? Da nga koy wax ma bind ko, waxal ndànk, defal ndànk, da ngay def ndànk, dama koy wax par benn ma bind ko. Ah.
Waa léegi xoolal, waa léegi.
Nga bind ko. Yow nga dem ba yegg lay wax
Waa diglu,
Waaw.
waxal benn
waa diglu, waa Alaaji diglu rek, waa Alaaji léegi xoolal, léegi liiru su ma
Waxal par bind.
audio ko ko audio ko ko.
léegi liiru su ma paree nii dinaa la ko defal audio, dinaa la ko defal audio.
Audio ma ko, audio ma ko.
Waa dinaa la ko audio, dégg nga?
Waaw, dama koy audio.
Incha allah ndam rek.
Waaw, audio ma ko, waaw.
Waaw, incha allah. Assane Mesere mi ngi lay nuyu, waa solution yëpp ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi sa ginnaaw.
Audio ma ko. Waaw, d'accord, waaw.
Jërëjëf liiru, jàmm rek.
Audio ma ko, dégg nga?
Waaw d'accord, naa la ko audio su ma paree émission, incha allah.
Waaw.
Aywa, mi ngi noonu.
Jar na ñaanal de.
Dinaa ko audio, dinaa ko audio.
Waaw, jar na ñaanal de, wax dëgg Yàlla.
Liiru su ma paree dinaa la ko audio léegi fii léegi, incha allah.
Jar na ñaanal bu baax a baax.
Alaaji yow it nag baal sa doomu réew nekk di wuti ngay def yi ngay def, Alaaji. Ah.
Liiru dama ko xam. Xam nga liiru moom.
Kas jar na ñaanal de. Ñu jàmbaar la de.
Sëñ Abdou Aziz Diaw, sëñ Modou Kéemaan, sëñ Modou Gaynde, yéen tamit bi yow ci biir nga bokk.
Ah, jar na ñaanal de, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga bu fekkee bul fàtte nag bu amee ndam dañu koy feete.
Waaw. Bañ a feete.
Alaaji wax na ko, nee na bu ndam li ñëwee.
Bañ a feete teñ man xam naa ne ñii may woo xajuñu ci waa ji.
Waaw. Non, xajuñu si, wax dëgg Yàlla, gars yi
Léegi nag sëñ Abdou Aziz Diaw xajuñu ci waa ji.
Waa ji waa ji dafa neex.
nañ jox turu ndeyam, turu ndeyam.
Lamine mi doon ko yóbbu doon ko filmé nee na Lamine dafa neex quoi, nee na ko liiru ah sa dem bi ni mu wéetee Yàlla ñëw bi Yàlla xumbet sa dem bi wéet na lool.
Non la, non, Lamine saboté kat la. Non, xaaral Aliou, xaar Aliou, après léegi baal ba ma sàppat naa ko
Ah
Ah waaw, ok, après Aliou.
sàppat, nee ko ñu ngi koy woo, nee ko na téye téléphone am rek.
Waaw, léegi sama bi mu ngi lay woo léegi nii, téye téléphone bi.
Waa téyel téléphone, na téye téléphone am rek. Ayca, na téye téléphone ci kanam tuuti. Mi ngi noonu, dinañ ci ñëw. Kon mi ngi noonu, ngeen ñaanal Liiru Jaan. Gis naa ñoom am rek dem ci aéroport bar, ñu dem fa au lieu que ñu jàppale Liiru Jaan, ñu ne fa di tooñ oustaz, naan oustaz dafa génne feccam Baldassar genre yooyu itam nag baax na.
Baru sax
Oustaz roi des arènes la ñuy tooñ naan dafa génne fecc Baldassar.
fecc ba sax.
Waaw, oustaz Modou Lo dina fi créé fecc Baldassar.
Ñoom kuñ doon gunge liiru.
D'accord. Liiru la kii lañ doon, non, Modou Lo lañ, liiru lañ doon gunge. Waaw, Eumeu Sène nag gis naa fa gaa yu bari def nañ lu rafet nag. Lii mooy wane ni ah te xoolal liiru, xam nga liiru lan la esat wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinina wa hadal baladil amini laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina. Liiru moom la esati nii. Allahu akbar.
Daawut stade lii de.
Ah, gis ngeen liiru Alxuraan la esati sax ndeke.
Bàyyi bay waa mais bu
Liiru biñ koy digal ay aaya ndeke liiru Alxuraan la esati.
nga drapeau bi tooñ nañu waaye drapeau mënoon naa jël drapeau beneen dëkk.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rabbi fa maa yukazibuka ba'du bi diin alaysa allahu bi ahkamil haakimiina. Waaw, Yàlla na arbitre bi àtte rek jox ko kii bi. Waaw, sëñ Modou Gaynde, jël leen loolu ngeen fexe koo kii. Ay alaaj bal jàmbur jeex na léegi, bal jàmbur.
Liiru mi
Bu ndam ñëwee di nga rus de alaaj, est bu ndaw ñëwee fii liiru fii lay ñëw te di nga rus
dama xam liiru rek. Bu ndam amee moom naa jënd xar.
ci solution.
Waaw fii
Ay ca
Moom dana ñëw lekk si indi indaale kii bi.
kañ danañ jënd xar. Bu liiru amee ndam moom il faut mu dem.
ay ca